Asalaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziar, mbaa yéen a ngi ci jàmm. Dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi Darman Mobile, ngeen fi amee astuce yu am solo yi. Tey nag benn vidéo bu am solo aussi moom la ñu indiwaat, mooy xam nga bu njëkk bala nga woon a mën a def direct ci YouTube, da ngay kii, il faut nga matal 1000 abonnés, bu ko defee YouTube bàyyi la ngay mën a def direct. Mais léegi nag am na benn fonctionnalité bu ñu génnee boo xam ni bu am solo la, muy li nga mën a passer au direct. Direct boobu ngay def nag, jàppal ni YouTube duñ la bàyyi durant ngay def direct bi sa vidéo bi affiché ci téléspectateurs yi. Moom dañ koy garder au privé. Bu ko defee boo paree, saa boo liggéeyee ba pare vidéo bi, bu la neexee nga publier ko. Léegi boo ko publier nag day, soo ko publier nag day def comme kii ni vidéo direct boo xam ne waa ji ko doon def, bi mu koy def bàyyee nañ ko mu nekk, maanaam bàyyi nañ ko mu nekk au public. Ñaari vidéo yooyu noonu ñooy yem. Yow daal boo koy def kenn du la gis, waaye boo paree, bu la neexee boo ko publier, boo paree boo ko publier day mel ni vidéo bi boo doon def en direct, ñëpp a ko doon seetaan bi nga koy doon def. Donc loolu noonu lu am solo la te lu yomb la. Da ngay dikk ci trois kii bi, plus bi ngay ñëw, ni ngay mettre en ligne une vidéo rek, nga am fi trois options. Bu njëkk bi créer un show, beneen bi mettre en ligne une vidéo, beneen bi passer au direct. Da ngay ñëw ci passer au direct yi. Boo dikkee passer au direct, tableau bi la lay génneel su fekkee c'est la première fois nga koy soor a essayer. Tableau bi nag da nga koy lire attentivement, bu ko defee nga comprendre lim la wax lépp. Soo doyul ci lim la lire, mun la pour nga gën cee xam lu leer, ñëwal ci en savoir plus ji. Nga ñëw ci en savoir plus, boo ko bësee daf lay gën a détaillé li mu lay expliquer nii. Mais mën nañ bës nii rek, bu la neexee nga bës commencer, nga bës commencer. Boo bësee commencer, gis nga mi ngi la defal nga def fii titre kii bi, titre kii bi, titre vidéo bi, titre vidéo bi nga def mettre une vidéo, nga def mettre une vidéo rek. Léegi boo defee nga ñëw fii nga tànn public gi. Léegi instant mi ngi public, mais nag jàppal ne public gi nga tànn nii teewut booy def vidéo bi YouTube day garder vidéo bi en privé. Lii du ci dara lii nii, waaye yow tànnal public gi rek. Fii nga tànn dëkk bu la neex, dëkk bi nga koy defee rek nga tànn ko. Après audience bi, nga ñëw ci audience bi nga tànn fii, nga def non, pas conçu pour les enfants. Waaw, non, pas conçu pour les enfants. Ok, nga ñëw fii, ñun la non, ne pas limiter ma vidéo au plus de 18 ans. Donc bu limiter sa vidéo naan ñii ñoo koy seetaan wala ñii ñoo koy seetaan. Voilà, bu la neex nga activer boobu noonu, nga xool option bi tamit, option bi lu ci nekk. Voilà, paramètre avancé. Bu la neex nga bës paramètre avancé bi pour xam bagage yi ci nekk yi, pour nga mën a def réglage bi. Waaye comme dañu xaw a tënk vidéo bi rek, léegi soo paree ci yooyu yëpp nga bës suivant bi, nga xool. Boo bësee suivant, importation de la vidéo, léegi daf lay proposer su fekkee am na dara looy corriger ci sa titre bi, nga ñëw corriger ko ak fii nii. Su fekkee amuloo ci corriger, nga bàyyi ko noonu. Su fekkee bëgg nga programmer mu nekk rediffusion entre kii, nga programmer mu nekk première, nga ñëw fii nga programmer ko mu nekk première. Donc soo xoolee yëpp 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 mu baax, amul dara loo ci réglé waat, nga ñëw fii nga bës passer au direct. Voilà, yaakaar naa loolu la woon. Léegi soo defee passer au direct, soo paree boo ko, yaakaar naa xam nga fi ñu koy arrêté. Léegi loolu moo nekkoon vidéo bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jaajëf.